Ñu koy wax Mansour Faye lañ koy toppee. Ñu daal di fàttali mu ngi jëm ci li nga xam ne moo nekk dossier Covid 19, ginnaaw la nga xam ne dañ ko yëkkati woon comme ak koppar, daal di koy teg ci ay loxoom ngir rek mu daal di ci taxawu ñenn ci askan wi ñi nga xam ne mbas mi sonn na leen lool. Waaye ca loolee moom Mansour Faye daal di génnoon, ñu daal di fàttali ba tey daal di def ak sortie, nee na en matière d'urgence mënuñu ci def la nga xam ne moo nekk ak procédure. Waaye mu daal di ci boole woon ne gisul boppam fa nga xam ne moo nekk ca kaso ba, waaye terewul ma nga ca kaso ba. Ndax dina mën a justifier boobu le koppar? Loolu dañ koy daal di bàyyi ak ñi nga xam ne ñoo nekk waa parquet financier, ndax bi lépp dossier ñu daal di fàttali ne rek ma nga ca loxo yoon. En tout cas nday ñoom manifester nañu, daal di naqarlu bu baax a baax ki nga xam ne moo nekk seen doom ji nekk actuellement ci biir kaso bi.
Am na solo bu baax. Xam nga sànq maa ngi la koy wax. Bu ma ko gisee première fois, dama jàppoon ni Meta moo def loolu. Xam nga Meta moom day toog ba mu yàgg rek.
Intelligence artificielle.
C'est ça, intelligence artificielle.
Nekk nga ciy gis.
Waaw, amoon na fi, gisoon nañ ko temps yee rek, damay bañ a tudd turam. Koo xamante ne Meta ci boppam intelligence artificielle moo ko defal marche, maanaam moo ko defal ab manifestation. Ba ma ko gisee, zoomaat naa, xoolaat nit ñi, xool ndax du ma ci gis sama kanam, parce que réew mi toll na foo xamante ne à tout moment mën nañu jël suñu kanam yi defaral ñu ni ñun dañoo demoon ca marche Mansour Faye ba te demuñu woon. Ñu gis ñu yor ay pancarte naan libéré Mansour Faye. Umul Mansour, dossier am encore nekkul dossier bu ndaw, qu'on se dise la vérité. Nekkul dossier boo xamante ni mënees nañ koo xëy suba jàpp ko tey bàyyi ko suba. Kon ñu bàyyi woon ko këram mooy gën. Mansour ci dossier wu ay milliards la. Mansour ci dossier wu fonds Covid 19 bi nga xamante ni jaar-jaar la woon fii ci Sénégal. Yàlla tegoon ni ko muy natt, mais ci natt bi ñoom ca boppam daanaka dañ ciy profité woon pour lekk alal ci kaw askan bi. Askan bi ñu ni woon l'heure est grave, nous sommes en danger, restez chez vous, télétravail doon am, entreprise yi tëj, suñu économie réew mi basculé, wàcc ba ci suuf, mu laal ñu, impacté ñu bu baax a baax a baax a baax, ñëpp di ko dund. Naka tey ci jamono jooju buñ ñu yeetalaan bañ dem ñibbi, dem tëddi, ba ñu suyal ñu ceeb, ay ginaar lañ xam nga ginaar day teel a tëdd. Ñoom bu boobaa ñoom ña nga ci biti di dox seeni activité ba naan yenn situation yi bu taxawee jarul kayit décharge, jarul wan ne lii génn na, lii dugg na. Man leen réew lañ leen jox, joxuñu leen bitik, joxuñu leen kër, joxuñu leen koñ, am réew lañ leen jox. Ci réew mu normal nga war a def lu dugg nga ni dugg na, lu génn nga ni génn nga, nga ni yow amoo woon temps pour def ay kayit. Maanaam fi mu njëkk a dugalee boppam foofu muy benn. Ñaareel ba ca des, wër na fu ne expliqué. Mansour Faye bi nga xamante ni ku ko tuddaan mu porté la plainte. Mimi Touré moo mujjee ci comme plainte, yàggul dara porté na fi plainte Mimi Touré. Mansour Faye bi nga xamante ni daa bàyyi projet ñëpp dem financer doomam bu jigéen. Mansour Faye bi nga xamante ni dañ ko daan wax ñëwal nga wax lan nga am, mu lànk ni moom demul te ku dem biroom dina la dàq. Mansour Faye moom lañ téye. Man xamoon naa ne lii dina am. Lu tax? Temps yee si kanam dañoo toog ba mu yàgg, ñu ni dañoo demoon seeti ji ko, ay mbokkam dañoo seeti ji woon Mansour Faye. Mais bañ seeti jee Mansour, dañu gis ni Mansour dafa gëm Yàlla. Mansour li mu doon def, maanaam bañ ko seeti jee daal, beneen Mansour la ñu gis bu bokkul woon ak Mansour bi ñu naan gis ci biti. Dafa indi sérénité, dafa indi dal, dafa indi yaru, dafa indi leneen ak leneen ak leneen. Man leen bu melul noonu lu muy mel? Parce que tey dañ laa dénkaane, mais ki la dénkaane da lay laaj, day laaj say nouvelle. Comme par exemple ku ñuy gracier nii, dañuy laaj say nouvelle, nan la fa nekkee woon, ndax daan na xeex, ndax daan na xuloo, ndax daan na comportement. Kon donc bu comporté woowul noonu, gisuma beneen comportement ba muy comporté woo. Kon tey bu ñu demee ba gis ni ñenn ci ñu waa Saint-Louis, parce que man toog naa ay doomu Saint-Louis, la ñu xam ne mooy Mansour Faye moo gën a yées la ñu wax ci maire ya fa jot a jaar yépp, muy benn. Ñaareel ba, defaru leen dara lu dul ay pavé. Ñetteel ba sa des, gis nga temps yële la xewoon Saint-Louis, waa Sàmm Sa Kàddu dem fa, ñu jàpp doomu Saint-Louis ca boppam ya nekk ci marché ba, dóor leen ba ñuy bëgg a dee. Ñenn ñi ñu génne seeni deret ci élection législative bi fii lañ fekk. Lan moo ci nekkoon réaction wu maire bi nga xamante ne mooy maire de la ville de Saint-Louis, muy Mansour? Lan moo ci nekkoon réaction? Gisoo ko. Kon tey man dama jàpp ne ñii génnoon, ñii boo leen compté um xayri bariwuñu.
Bu waa kër ñoom Mansour génnee, ànd ak waa kër ñoom Macky Sall, ñenn ci waa kër ñoom Macky Sall ca la yem.
Pourtant ndey, pancarte yi bëri na de.
Waaye amul, ñii bëri wuñu. Ñii, est-ce que mat nañ 100 personnes? Ñii, est-ce que mat nañ 100 personnes? Matuñu ko pour man. Tey marche dëgg ak moom ni mu tolloon, ak moom li mu doon incarné, ak li mu doonoon ci réew mi, xanaa dañ ne dañuy marchal Mansour Faye. Kan la ñuy marchal? Goro Macky Sall. Kan la ñuy marchal? Rakku Mari, rakku magu Marième Faye Sall. Kan la ñuy marchal? Maire bu Saint-Louis lañ teg loxo. Maire de la ville lañ teg loxo. Man, je me suis dit que ne lii échec la. Ñii nii génn mooy ñi nga xamante ne tey dañ doon yaakaar ci moom pour dund. Xam nga fii laa naan le Moustapha Diop. Maire ya doon dóor seen bopp ca oto ya, di yuuxu naan Moustapha Diop moo baax ci poche yi, moo baax ci jàkka ji, moo jàpp, moo baax ci jumaa yi.
Gaaw ci xaru tabaski.
Gaaw ci xaru tabaski yi. Ñii da lay leer ni Mansour ñoom daan jëndal xar lañ, ren amuñu. Ñu génn di manifester parce que bëgguñu tam xarit fekk fa maas, ndax peut-être da daan jënd nag nam daan def ak ñoom te tabaski ga, mu koy def ak ñoom te tam xarit ga. Amul fii mënoo lekk suñu alal, ñu lay jiñ ci ay milliards, di la tuddal ay milliards, nga xëy suba ñu tëj la, suba nga bëgg ñu génn la. Yoon doxeewul noonu. Bu fekkee ne nag ñoom dañoo jàpp ni ñoom ñoo sañ a def te du dara du leen ci fekk, ma ne yoon fii ñëpp la fi nekkal, rawatina suñu yoon bii. Xaameewul ma Samba ak ma Demba. Lu tax ma wax la lool? Bu nekkoon loolu la, ñoom politiciens yi, ñoom homme politique yi, ñoom borom daraja yi, dañ leen di beral seen kaso. Mais kaso ba ñu ne, ñoom ak seeni moroom ñoo ko bokk. Kon yaakaar naa ne lii échec la. Pour man lii échec la. Ñii te mën nga ci dem ba ci biir ñu naan la dañ leen a 5000 5000, tout est possible. Ñii mën na am dañ leen a 5000 5000, parce que nee naa la dañu ko sekk ak ay opposants yu bëri xaalis, ay opposants milliardaires, ay opposants yoo xamante ne la ñu denc, Ousmane Sonko wax na ko, lakk jeexalu ko. Dem leen ci seen kër yi, rakk Farba Ngom wane na ko. Doo woon dara, ñu fekk la sa kër 100 millions ci coffre fort. Kon ki nga xamante ne tey nekk na fi lu ne, kan kooku boo demee lan la denc? Mun na am ñii ngay gis nii muy mbooloo mii, buñ leen junni junnee, Sénégalais yi dañuy dem, parce que li nga leen jox seen alal la. Mais bu ñu paree dinañ ne da nga leen a fay. Te ñoom yàgg nañoo fay ay nit, loolu seen deret la ne. Yàgg nañoo fay ba ci seen manifestation yi, ba ci seen point de presse su temps yi ñu doon def. Ay boy Jakarta da ngay génn ñu naan la dañ ñoo fay pour ñu ñëw pour assister. Réew mi dafa metti, réew mi dafa dëgër. Koo ci jox 5000 mu solal la t-shirt ñëw, mais gëmu la. Boo organisé woon élection tey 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 tey, mu war ne la gëmu la. Manifestation nag kenn du ko tere ci réew mi. Te d'accord naa à ce que ñu autoriser leen seen manifestation. Mais nag ci jamono ñoom tolloon nañu fii. Te dañoom ñoo tooñoon. Kenn tooñu leen. Te dañoo lànkoon ay autorisation. Daanaka moo indi dégâts yu baree baree bari ci manifestation yi. Ba ñu naan taal nañu fii, lakk nañ kii, taal nañ fii, lakk nañ lii, yàq nañ lii. Tey amaana bu ñu leen autorisé woon ñu def seen marche, lii yëpp du fi am ci ay dégâts. Mais lii da lay wan ni rupture am na. Lii da lay wan ni c'est ça, changement la, lii lépp changement la. Parce que tey ba ñu demee ni dañoo bëgg a marche, ñu leen bés bu ngeen marche, ñu ne ñun bésub dimanche dañuy marche pour Mansour Faye, dañ leen ko autoriser ni leen dem leen ngeen marche. Dinañ déplacer suñuy force de l'ordre ñu ñëw accompagner leen ci seeni marche. Kon amul marche moom, yaakaar naa ne kenn terew ko. Waaye Mansour na génn par la force, loolu moo mënta nekk. Voilà.
Mu ngi doon am na solo bu baax a baax, Ndeye Suba. Bu ko defee rek, Ndeye, ñu daal di àddu yi tamit jëm ci coow li nga xam ne fan yii yëpp mu ngi ci toile bi, mu nekk coowalum Assemblée nationale ak prime, maanaam koppar yi nga xam ne daal jamono ji Guy Marius Sagna, l'honorable député, ma ngi koy dénoncé boobu ba tey. Donc ginnaaw koppar gi nga xam ne wàllum 100 000, wàllum 300 000, ci loo xam ne daal jàpp na ne lu anormal la wala sax warul ci réew moo xam ne daanaka dañ leen a dikk li nga xam ne moo nekk rupture donc avec les pratiques du passé, mu nekkoon yoo xam ne daal daan nañ ko fi def te jaarul yoon, kon warul ñu andiwaat ko fa nga xam ne moo nekk ci Assemblée nationale. Ndeesu ñu xam ne ni ki tey ci altine ji, li nga xam ne moo nekk commission de comptabilité et contrôle de l'Assemblée nationale, donc daal di nañuy daje bi 9h jotee ngir rek daal di waxtaan ci seenu biir. En tout cas, la nga xam ne moo nekk ordre du jour bi, dévoilé wuñ ko carrément, mais jàpp nañ ne question yii nga xam ne boobee ba tey ñu ngi koy daal di teg ci table bi, te Guy Marius Sagna daal di koy yëkkati, mu jëm ci wàllum koppar goo xam ne dañ koy génne ci Assemblée nationale, te jàpp na ne fi mu jëm nekkul loo xam ne lu jaar yoon la. Waaye.
Waaye ci loolu ndey ñu def ci ab taxaw seetlu ki nga xam ne moo nekk donc groupe parlementaire, ki ko jiite Aïssata Tall Sall, daanaka dafa ni mi ci mbir mi, maanaam daal ngaangu ci ngebu ci. Waaye également ñi nga xam ne ñoo nekk les députés du PASTEF aussi ñoom dégg.